Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawlu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar fu waaye mën di lekk ci réew mi ak ci bitim réew, di si jiital kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di amal kontaan te ma àndaat ak yéen seen émission Wassare Ramadan troisième numéro ci seen Bawal Média Production TV. Di nuyu képp kuy seetaan Bawal Média, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di ñaan Yàlla suñu Boroom mu jële fi pas mi di coronavirus ci barke weeru koor bu tëdd wi. Te nag li ñu àndi woon mooy li nga xamante ni mooy yàq koor ak li dul yàq koor ak li nga xamante ni bu dalee nit ki mën naa dog kooram wala mën naa ñàkk a woor. Kon mu baasara dañuy du njëkke ci li nga xamante ni moo yàq koor. Li yàq koor nag bëri na, bokk na sa mooy li ñu gën a miin mooy lekk ak naan. Mu fekkee nit ki dafa lekk wala mu naan te tey ko ci bëccëgu weeru koor, kooku kooram yàqu na. Waaye nag du tax mu sañ a continuer di lekk ak naan, waaye nag dafay jàpp ba dog jot mu dog. Su koor gi paase, li nga xamante ni moom la dogoon te tey ko, da koy fay, te muy fay dafay kafaara. Kafaara mooy dafay fay ba pare joxe alamaan, ñu daan ko alamaan. Su boobaa kafaara bi lan lay demee? Dafay goreel jaam bu jigéen, moo ko mënul mu woor 2 weer yu teglantoo, moo ko mënul mu leyal 60 miskin. Miskin mooy ko xamante ni dafa ñàkk. Moo ki nga xamante ni dafa waxtaan ak soxnaam, mooy dafa seeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor te tey ko, ñoom ñaar ñoo bokk ate. Ki lekk ci weeru koor wala mu naan te tey ko, moo ki sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor ñoo bokk ate. Su boobaa dañuy continuer seen koor. Su koor gi paase, da nga xamante ni dogoon nañ ko, ñu fay ko ba pare daal di kafaara. Waaye nag bu fekkee nit ki dafa lekk te naan te yaakaar ne dog jot na, bu mu lekkee ba pare daal di xool heure, mu xam ne kat ah, man bu ma dogee kon dog jotagul woon, su boobaa kooku kooram yàqu na, dafay continuer ba dog jot. Su koor gi paase, la nga xamante ni li dogoon na ko mu fay ko, waaye nag du kafaara, mais day fay bés boobee. Moo ki nga xamante ni dafay xat, toog di xat ba xam ne salaat nañu, mu yaakaar ne salaatooguñu, bi mu paree xool heure, mu xam ne kat ah, man bi may dog, bi may xat boobu fekk nañu ni salaatu, kon su boobaa it kooku kooram yàqu na, moo ñoom ñaar ñoo bokk ate. Mu demee ba koor gi paase, day fay bés boobee mu tax na koy fay, waaye nag du kafaara. Kon ñoom ñaar ñoo bokk ate. Ñaareelu mooy taamadul xay i, nit ki woccu ci teyeef, nit ki mu woccoo ci bëccëgu weeru koor te tey ko, kooku it kooram yàqu na. Lu mel ni nit ki jël loxoom dugal ko ci gémmiñam mu woccoo rek, kooku moo ko tey, kon kooku kooram yàqu na, su koor gi paase day fay. Waaye nag mu fekkee woccu yi daf ko not teyu ko, su boobaa kooram yàquwul. Lu mel ni jigéen kuy jafte, xam ne day woccu rek, mu demee doonte woccu yi sax dafa bëri, loolu du yàq kooram, waaw, ndax teyu ko, loolu yàqul kooram. Ñetteel bi mooy wusulu maa il madmada bil ilal fami, nit ki di garax ndeku nit ndox mi daal di jàll dugg ci gémmiñam fekk moo ko tey. Lu mel ni mu buux lu bëri, garax ndeku bu baax, su boobaa ndox moom mu jàllee ba dugg ci egsi ci biiram, kooram dafay yàqu ndax moo ko tey. Dafay continuer su koor gi paase, la nga xam te ni bés boobee mu teyoon dog ko mu fay ko. Waaye nag mu fekkee not ndox mi daf ko not, dafa garax ndeku rek teyu ko, affaire bi jàll, kooram su boobaa kooram du yàqu, dafay continuer rek, waaye kooram yàquwul. Kon loolu mooy li nga xam te ni bokk na ci li nga xam te ni moo yàq koor. Bari na nag, waaye dañ koo tënk, loolu rek bokk na ci li nga xam te ni moo yàq koor. Kon dañu ñëw ànd li nga xamante ne yàqul koor, ndax ay mbir yu bare ngi yéen ñi di jàpp ne dafa yàq koor te fekk demewul noonu. Kon nag jar nañu leeral ko bu baax. Bi ci jiitu mooy as siwaak, mooy soccu fii ay waqtin min nahaari ramadan, moo nit ki soccu ci bëccëgu weeru koor, mooy moo xam heure bu mën di doon, su boobaa loolu yàqul koor. Mu nekkee nag soccu bu wow. Amaa bu fekkee soccu bu tooy la, lu mel ni soccu boo xam ne dañ ko dagge ci limon, xam ne dafay am ay naaj yoo xam ne dafa jóge ci soccu bi mu ko soccoo mën na ko won, su boobaa dafa yàq koor. Waaye su ñëwee soccu bi du yàq koor, mooy soccu boo xam ne soccu bu wow la. Ñaare bi mooy atabarut bil ma min shiddatil harri, nit ki mu dem ba tàngoor yu metti lool, mu daal di jël ndox sotti ko ci kawam, sotti ko ndox, su boobaa loolu yàqul koor. Wala mu jël comme ni ko jigéen ñi defee, jël sa kol tooyal ko, wala nga jël sa mbubb ak noo ko mën a defee rek tooyal sa yére, yooyu yàqul koor. Wala awil madmada min siyatil aksi, nga dem ba mar ba sa gémmiñ boobu mënatoo sax wax, nga daal di jël ndox galax ni ko yàbbiwaat ko, loolu yàqul koor. Ñetteel bi mooy tanaawul dawaa in laa yasilu ilal jawfi wala yanabu ani taam, nga jëfandikoo comprimé yoo xamante ni du egsi sa biir.
Tamit du remplacer lekk ak naan, mooy pikir lekk, mooy nga jëfandikoo pikir boo xam te ni du remplacer lekk ak naan, mooy du taxawee place lekk ak naan. Su boobaa loolu yàqul koor. Amaa mu fekkee ne dafay taxawee place lekk wala place naan, su boobaa moom dafay yàq koor. Ñeenteel bi mooy zawqu taam doona ibtilaahi, nit ki daal di mos aw ñam te jàllalewu ko, comme soxna yi sooy togg di xool ndax togg gi saf na xorom wala saful, nga daal di jël mos, soo pare yabi ko, jàllale woo ko, loolu yàqul koor. Wala ngay suukar kafe, mos, soo pare yabi ko, loolu yàqul koor. Mu fekkee nag am na koo xam te ni mën na laa ñamal, nga def ko mu ñamal la moo gën nga ñamal sa bopp. Nga def ko nag yàqul sa koor, waaye dañ koo sib. Juróomeelu mooy atatayub, nit ki xeeñ parfum. Xeeñ parfum it yàqul koor, ak ay diw yaram li ñu def si tuñ yëpp yooyu, ay li mel ni paleef, ay mentilandoo yëpp, loolu yàqul koor, waaye nag dañ koo sib, makruh, bàyyi ko moo gën, ndax mën naa dem ba ànd li nga xam te ni mu yàq koor, ndax li nga def sa tuñ yi mën ngaa dem ba wanaasu ko, te soo ko wanaasu rek dafa yàq sa koor. Kon nag moytu ko mooy li gën. Juróom ñaareel mooy duxaanul xatab wasaa'ilul abxira alati laa yumkinu ataxarusu biha, mooy saxaar bi nga xam te ni dafay jóge ci mat. Soxna bi nekk ci waañ wi toog, saxaar boobu du jóge ci mat bi wala coorool cin bi nga xamante ni mënu ko daw, ndax mu ngi ci waañ wi di togg, mënu see mucc, loolu yàqul kooram, ndax moo nekk ci waañ wi togg, loolu mënu koo mucc, mënu see mucc, kon loolu yàqul kooram. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni du yàq koor. Wala sax ngay lii aw xaale bu subaab wala aw weñ daal di not la, daal di la dugg, lu mel ni weñ wala yoo, su boobaa yooyu yëpp yàqul koor. Kon loolu mooy li nga xamante ni du yàq koor. Kon nag duñ ñëw ana ngat yi nga xamante ni mu dalee nit ki mën naa dog kooram, wala mu ko dalee mën naa bañ a woor. Ba si jiitu mooy as safar, muy tukki, ndax tukki kat dafa nekk place coono, ñu baaxoo ko di jànkuwante ay coono yu metti, te Yàlla sunu borom dafa am yërmande si jaam yi, moo tax mu defal leen, may leen occasion boo xam suñu tukki duñu woor. Tukki ba nag dafay am ay sart, bokk na sa nit ki tukki bi muy tukki dafay nekk tukki boo xam te ni tukki bu dagan la, ndax bañ a woor si tukki ak oyofal la goo xam te ni Yàlla sunu borom moo ko oyofal jaam yi. Kon ki nga xam te ni dafay caaxaan si tukkeem wala mu si mooy Yàlla, kon oyofal googu Yàlla sunu borom oyofal ko, kon moom du ko yelloo. Kon tukki bi fi ngay jóge ak fi ngay dem nay tolloog 112 kilomètres moom lay war a tollool. Mu ko tollowu nag, su boobaa moom doo sañ a ñàkk a woor. Te it kon su boobaa nit ki may nañ ko mu bañ a woor, ndax Yàlla sunu borom nee na: wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Képp koo xam te ni dafa feebar, feebar boo xam te ni mënu koo boolaaleeg woor, wala mu nekk si tukki, su kooka bàyyi nañ ko, may nañ ko mu dog bañ a woor, mu demee nag ba koor gi paase, mu daal di fay la nga xam te ni moom la dogal, ndax yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon su boobaa dafay dog, mu demee ba koor gi paase, la nga xamante ni tardé woon na ko, mu daal di ko fay. Ñaareel bi mooy alxaydu wa nifaas, moo nit ki jigéen mu gisee mbaax ci bëccëgu weeru koor, su boobaa dafay dog kooram, warta woor, ndax su boobaa mu wooree baaxu da ci am bakkaar, ndax jigéen mu gisee baax warta woor, warta laat kaamil di jàng alxuraan, te it warta julli, loolu lépp mu ko defee da ci am bakkaar. Kon su boobaa dafay dog, mook jigéen ji am doom ci bëccëg ci weeru koor, mook jigéen ji am doom ci weeru koor, xam ne deret jooju mu gis setagul, mu dem, su boobaa kooku it ñoom ñaar ñoo bokk ate, kon du woor. Mu demee ba koor gi paase, li nga xamante ni moom la tardé woon, mu daal di ko fay. Ñetteel bi mooy alhamlu wal irda, moo nit ki om wala kiy nampal, ñoom ñaar, ki nga xamante ni dafa ëm, mu tiitee ci boppam ne mu wooree mën na ko añ loraange, wala li mu ëm sax mën na am ay loraange, kon su boobaa may nañ ko mu bañ a woor. Mu demee ba koor gi paase nag, la nga xamante ni tardé woon na ko, da koy fay. Mu demee ba ngat ma wàcc ko, koor gi paase, li nga xamante ni tardé woon na ko, boo dee nga xamante ni amoon na ko ci koor gi, mu daal di ko fay. Mook kii nampal ñoom ñaar ñoo bokk ate. Ñeenteel bi mooy almarad, nit ki feebar, ndax feebarkat dafay demloo ba say cër dafay néew kattan, te daf lay xañ noflaay, te ki feebar moo dafay aajowoo dem faju ji. Kon feebar ba pare ak xiif di woor mënta ànd, moo tax Yàlla suñu borom si yërmandeem mu may la nga bañ a woor. Soo demee ba koor gi paase nag, fan yooyu nga xam ne tardé woon ko si koor gi ba fekk nga feebaroon, mu paase, nga daal di ko fay, waaye nag doo kafaaru dara, dangay fay rek fan yi nga xam te ni moom nga tardé woon, ndax inna Allaha la rauf, inna Allaha binnaasi la raufun rahim, Yàlla kat ci jaam yi yëpp da ci am yërmande. Juróomeel la mooy almaradul musmin, feebaru dëkkaale. Xam nga bee dañuy feebar rek, mais nag bii feebaru dëkkaale la. Ki nga xamante ni dafa am feebar boo xamante ni faju na ba sonn, mënta wér, mu xam ne kat feebar bi mënta wér, faju na, dem na fu ne, fu mu yaakaar dem na fa, Feebar mënta wér te mënu ko boole koor, su boobaa kooku koor wàcc na ko, koor wàcc na ko, du fay te it du woor, du weeru jotee du woor, su koor gi paase du fay. Waaye nag li ñaan fidya moom lay xaj di génne bés bu ne mu ko mënee génne ko, mu ko mën nag wàcc na ko. Fidya nag suñ ko waxee mooy bés bu ne dafay lexal ab miskin wala ab faqiir. Faqiir mooy ku ñàkk, moom lay lexal jox ko lu mu lekk. Waaw, mu ko mënee da koy def, mu ko mën nag wàcc na ko. Moo ki nga xamante ni dafa dem ba magee mënut a woor ñoo bokk ab ate, ñoom ñaar ñoo bokk ate. Kon loolu mooy ngan yi nga xamante ni ba mu dalee nit ki mënut a woor. Kon nag mbokki jullit yi, fii lañuy tàggatoo ak yéen, tàggatoo boo xam ne mën naa ne rek du tàggatoo, waaye rek di leen jox dig daje ba beneen yoon si beneen thème. Di leen sant baax, di leen gërëm, di nuyu sunu caméraman Alaaji Fay ak sama assistant Matar Fay, di nuyu képp kuy seetaan seen site BMP TV. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di ñaan Yàlla sunu borom defal ñu jàmm ak salaam, defal ko mboolem jullit ñëpp, may ñu weeru koor bi ñu eggal ko si jàmm ak salaam, mbas mi di coronavirus mu jële ko si jàmm ak salaam. Yéen ñi seetaan yépp maa ngi leen nuyu, di leen ziyaar. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.